Waaw, ñu ngi leen di ziare bu baax, ñun waa kuréel waa kër Dalal Xel Serigne Saliou Mbacké, ci teewaayu président Dalal Xel bu Serigne Saliou ak Maam Ndiaga Niang, ci ak taxawaayu vice président Pape Ndiaye ak Serigne Mbaye Babacar Baye Saliou Sow, Serigne Ndongo Ndiaye cameraman. Yàlla dogal na ñun tey jii ñoo teew si woon fii kër Serigne Mountakha Bassirou, doon seet sëriñ bi ngir plan bi nga xam ne Yàlla dogal na terrain yi ñu amoon doon ko indi sëriñ bi mu def ci ñaan ak jàppal ñu bis bi nga xam ne mooy bisu tegu xeer wi. Jox nañ ko plan bi ne Yàlla dogal egg nañ ci moom ba def na ci ay ñaan ba delloo ñu ko. Kon jàpp bis bi rek moo des, ki ñu boole muy sëñ Cheikh it danañ jàppal bis bu ko jàppee it danañ ko annoncé mbooloo mi yëpp yëg ko, ñu def ci li activités yi ñu ci war a def ba ñëpp teewe ko. Kon tey mel na ni fii la ñu yenoon ko sëñ Mountakha, nga xam ne lii moo waroon tey suñu yitte. Tey départ nañ nit comme ni ñu ko waxoon, ubbi porte yi incha allahu noonu lañ ko bëgg a toppee ci kilifa yëpp ba kenn ku nekk def ci ñaan, joxo ci ndigal, ñu mën a teg xeer wi commencé liggéey bi. Liggéey bi nañ ko waxoon, bu ñu tegee xeer wi rek amul taxaw, dañ koy commencé incha allahu. Kon nañ bàyyi xel tàllal nañ ñëpp loxo daal comme niñ ko doon waxee. Képp koo xam ne ni mën nga cee def soo ñaq te Yàlla ak Serigne Touba tax, nga xam ne liggéeyal Yàlla la, bàyyi nañ la xel bu baax a baax a baax. Adduna bépp lañ ko jagleel nag, ndax liggéey la boo xam ne ki nga xam ne Yàlla dafa dogal mënul nga man, yow mi mën a ko su néew ak suñu borom wërsëgalal la. Kon nañ ko dimbale, jàppale ci askan wi nga xam ne dañoo mënul te néew doole, ñu ci ëpp doole nga xam ne kii ñëw ci Touba bari na ci Touba lool. Ñi ci des ñi ngi ci kër yi nga xam ne fi lañ nekk seen waajur, waaye Yàlla dogal ne seen i waajur amuñu moyen ñu leen mën a taxawoo. Moo waral kuréelu Dalal Xel bu waa kër Serigne Saliou bi, loolu moo ko sos. Kon ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax, di soññ waa kuréel bi bu baax, seen pëste ak seen njàmbaar yi ku ne xam na ko dëkk bi, ràññeeku nañ ci loolu it, am ci ndigal ci Serigne Mountakha Bassirou. Kon ku mel ni Maam Ndiaga Niang nga xam ne mooy suñu kilifa, moom it ñu jox ko kaddu yi mu jàllale ci ay kaddu macha Allah yoo xam ne ay soññee lay doon. Ñu ngi ziare ñëpp, di yëglu ñëpp nag. Te it fépp foo xam ne nii tamit war na faa yegg rek nañ ko fa eggale, ndax ñeeblu wuñ ci dara. Di ñaan Serigne Touba nag jàppal ñu ko boobu, taxawul ñu ko ba kër gi nga xam ne moom lañ fondation commencé ko mu egg ci alhamdulilah rabbil alamin, bañ sos leen ak leneen ay oto lépp tamit. Ñaan Yàlla suñu borom suñ Touba jàppandil ñu ko bañ mën cee liggéeyal ñi nga xam ne ñooy ñu wér di xel. Kon jërëjëf.